Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di wax rek ne li ñu indi tey rek mooy leeral wax joo xam ne aji wax wax na ko, te wallaahi ki ñaana ko jàpp rek ak gàtt xam-xam lool ak réer, muy ku ñuy wax Masseck Ndiaye. Wax jum wax ne Baay radiyallahu anhu moo ko wax ci téeram bi ñuy wax Kashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas. Mu bëgg woon mboolem kuy topp internet bi nag ne kazaba waftara ala lillahi, duutal na borom bi subhanahu wa taala. Nañ ko déglu moom Masseck Ndiaye.
Wa barakatuhu. Ibrahima Salim min ahlil janna. Hada min karamati tariqati Tijaan. Téere bi téere Baay Ñas la, page 64 jàpp 67. Baay Ñas moo fay nettali. Bokk na ci tarixa karama yi nga xam ne tariqa Tijaan def na ko wala am na ko Ibrahima Salim mi. Mbokk yi, déglu leen. Maam Baay Ñas dafa wax ni inna min karamati tariqati Tijaan inna Ibrahima Salim saara min ahlil janna maa kawnihi amiran kafiran fasiqan zaliman. Wa sababu zalika nee na annahu a'tasabu imraatan mutazawijiha bi gayrihi.
Taxawal, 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 taxawal Masseck. Masseck, yow sa Masseck mi araba mi sax leeru ndeysaan. Da nga atasibu, déglu leen bu baax masque yi ni mu koy yàqee moom, li muy liir, li muy sosal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Déglu leen masque yi ni mu koy masé, yéen jàngkat yi, pour ngeen xam ne waa ji ferut ijji, ndax ku ferut ijji naka lay mën a corriger Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu? Déglu leen ko rek, mu ne atasibu, allahu akbar.
Bi quwwa wa aashiruha tuula xayaatihi.
Ndeysaan, wa aasharaha, mu ne wa
maa shartin gayra shariati xatta maat. Mu ne walakin tilka al imraa axazat tariqat tijaan.
Déggal, déggal masque yi rek.
Annaha la tadkuru awraaduha, walakin laysa dalika rafdan laha bal kasala faqat. Fa bisababi hadihi al imraa saara dalik li sultaanin kafiran.
Zalik saara zalika sultaanu. Ndeysaan.
Bi gayri islam wala tawba. Tariqa tijaan.
Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax, ree daf ma jàpp sax. Maanaam kii li muy wax ne boo demee ci Kashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas, li ko dalee page 64, page 64 bu Mawlaana Cheikh Ibrahim ci Kashiful Ilbaas, page bi boo demee ci faslu thalis si fusulul kitaab, nga xam ne mi ngi wax fil ijtimaai li zikri wa targhib fi qiraati al quran wal ijtimaai laha. Dégg nga, page bi ci njëkk nga xam ne mooy page 63, boo ko diperté page 64 moo ci topp. Page 64 boobu mi ngi tàmbali ci benn xadis yonantu bi ñu wax maa jalasa qawmun majlisan yazkuruna allah azza wa jalla fa yaqumuuna. Dégg nga, page boobu mooy page bu njëkk bi. Maanaam xadis jooj bi mu jeexee rek page boobu dafa jeex. Xadis ji si topp ma ngay wax ca la yab'athanna allah aqwamun yawma alqiyamati fi wujuhihim nuur ala manabiri lu'lu'i yaxbituhum nnaasu. Page boobu xadis jooju ak xadis bi muy wax ne an yamini rahman wa kilta yadayhi yamin. Dégg nga, ba xadis yi jeex, nga xam ne Tabaraani yi moo ko solo. Mu daal di ci teg beneen wax joo xamante ne ni maanaaha wa maanaahu annahum lam yajtamiu li qiraati baynahum li qarabatin baynahum wala nisabin wala maarifa. Wax ñooñu page boobu mooy page 65. Nga dem ci 66, ma ngay wax ci, dégg nga, xadis joo xam ne Xasan al Basri moom moo ko génnee, buy wax zikrullahi xayrun la shakka fii yadhabu bi zanbi wala zanba fii, ak yeneen xadis. Maanaam dama bëgg a wax rek ne kii li mu wax ne ci Kashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas ci la wax ji ñëw, du dëgg. Loolu laa bëgg a leeral mu gaaw pour ñëpp xam ne kii li mu wax maanaam xamut.
Wax ji maanaam buntu bii ngay mu topp nii di wax nii, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bu dee Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, benn wax jum fa wax ci Cheikh Tidiane mooy fi mu waxee ne wa kam min aarifin yufaadu alayhi fi xudurihi samaa'i min alxadrati alqudsiyati fi fuyuudi alaxwaali walmacaarif fa yataraqa bihi min almaqaamaati maa laa yataraqaahu bilcibaadati wa safaa'i alawqaati fi 100,000 aamin min almaqaamaati. Intaha kalaamu cheikhina wa imaamina bi lafzihi min jawaahir almaani. Lii moo fay waxi Seydi wa Mawlaay Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Su ko defee.